Gis nga yi ñu indi ci tamxarit 11 la. Boo ko toppee dana dem ba 15. 15 yooyu benn moo ci nekk sunna ci li yonente bi jàngale, mooy woor juróom-ñeenteel ak fukkeel. Ci biir yi ñu digle am na ca yoo xam ne bidaa bu fës la, waaye am na ca yoo xam ne boo doon xool sax da nga naan lii yëfi dof la. Bokk na ci yi ma expliqué sànq. Xam nga lu mel ni dagg we baax na, waaye bés bi ñu ko jëmmalal ba def ko waajib moo ko indi ci caaxaan. Sangu bi, sangu lu baax la, mais sangu day am cause. Cause bi boo ko tegee ci tamxarit, ki Yàlla yónni jàngalewu ko. Kon loolu moo tax ñu naan bidaa la. Beneen bi, xasbunallah wa ni'mal wakil, ñaan la, waaye ñaan bi lañu ci tënk, pas-pas bi ñu ci teg ak waxtu wiñ ci teg ak julli giñ ci def, ki Yàlla yónni xamu ko. Boo yeewoon Umar Ibnul Xattaab ne ko yoor yooru tamxarit am na julli goo xam ne nit ñi dañuy toog ci pénc yi naan xasbunallah wa ni'mal wakil 70 yoon, kenn ku nekk commencé jàng, ñu koy ñaanandoo ci mbooloo, Umar danaan lii kañ la xew? Te Umar diine ji gën ci diine ji, waxtu wa mu gënee ca la ko Yàlla indi, yonent bi gërëm ko, Yàlla gërëm ko. Boo yeewoon Abu Bakar xamu ko. Waaw, lu Umar xamul, Abu Bakar xamu ko, ñi gën ci xeet wi xamuñ ko, ku ko indi war ngaa xam ni bidaa bu bir la. Ndax diine moom luñ ciy def di ca ut tuyaaba, ci yonent bi lañ koy jëlee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te yonent bi musul julli julli googa. Ixlaas yi ñuy jàng 1000 yoon, joxe naa ci exemple démb, jàng ixlaas baax na, mais bu ñu ko tënkee ci guddi gi mbaa tënk ko ci bis bi, loola moo ko indil bidaa. Ma jox ci exemple ne su fekkoon ni dangaa dem liggéeyi, kër gi ñu togg ceebu jën wala ceebu yàpp bu rafet neex lool, séddale bool yi, bool amul, xool xool amuñu bool, ñu yëkkati 200 jox ko benn xale ne ko dawal ci bitig ba jënd benn poto chambre. Mu daw jënd benn poto chambre bu bees indi, ñu tibbal la ci ceeb teg ci ndawal ub ko. Bi nga ñëwee tàkkusaan ñu taajal la ko, looy wax? Eh, te nga may fonto, pourtant poto chambre bu bees la. Lu ko lor? Place biñ ko teg moo du place am, ndax poto chambre du lekkukaay. Loolu rek mooy expliquer exemple bu leer que ni li indi bidaa, jëmmi jëf ji moo ko changé, loola moo ko yàq. Raay bopp jirim, yonent bi waxul nañu raay bopp jirim, dafa ni nañu yar jirim, nañu ko dimbale ci lekk, dimbale ko ci naan, dimbale ko ci sol, jox ko dëkkuwaay. Mu ne ana wa kaafilul yatimi fil janna ka haatayn, man ak képp koo xam ne da ngay yar jirim, man ak yow àjjana nii la ñuy mel. Baaraam bu mag bi mooy Muhammad, bi ci topp mooy yow. Kon jirim boo jël di ko fayal mu jàng, di ko xottil yére, di ko toppatoo, jaamu Yàlla gënu koo rëy. Mais bàyyi ba bisu tamxarit ñëw di raay bopp rek, lu muy jëriñ? Lu muy jëriñ? Kon loolu du mbir mi. Bis bi ñu taamu na ci wala ñu war a dem seeti borom xam-xam, jubluwaay bi mooy Ousseynou ci la dee, nañu seeti suñuy borom xam-xam ñu fàttali ñu Karbala. Moo tax bu we tamxarit ñëwee rajo yëpp Karbala la ñuy nettali, nan la ñu reyee Ousseynou, fan la jaar, waykat yi way, gaa yi tëgg affaire yi, firikat yi firi. Te jullit kenn waru koo fàttali naqar. Yooyu moo indi su ma ko toppan ba mu jeex. Li ci des buñ demee ci xutba bi incha allah dinañ ko dégg bu neexee Yàlla.